Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki kippaangoog daara Serigne Moussa Ka, noo ngi leen di nuyu, di am mbégte ci dellusiwaat ci daara ji, fas yéena ànd ak yéen baytu bis bi ni nu ko baaxoo defe. Nu jukkee wala nu jëlee aw bayit ca xarnu bi, bëgg koo setantal, fas ko yéena tojoo ak yéen. Sëriñ Moussa Ka dafa wax ne: billaahi wéeru nan ci yow, billaahi wéeru nan ci yow, ngoy nan ci yow lu mën a xew, ngoy nan ci yow lu mën a xew, ngir urwatul wusqa du sew, ngir urwatul wusqa du sew, deesu ko dog ci xarnu bi, deesu ko dog ci xarnu bi. Baamu: billaahi wéeru nan ci yow, ngoy nan ci yow lu mën a xew, ngir urwatul wusqa du sew, deesu ko dog ci xarnu bi. Mbokk yi, mu di bayit bu gàtt te gànjaru lool, bari maana, di bayit wuy wane engagement yu wóor ci sëriñ bi. Dafa wax ne billaahi, billaahi su ko mukallaf waxee, mu dib jullit di boroom xam-xam, xam na dayo ak rëy gi ci giñ ci billaahi. Ginnaaw ba mu xamee ne kuy giñ na nga giñ ci Yàlla, xam na it ne kuy giñ ci Yàlla la ngay giñ war naa doon lu la wóor. Kon mu ne billaahi wéeru nan ci yow, ngoy nan ci yow. Kan lay waxal? Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Wéeru ak ngoy yaari baati wolof la yu am dayo ci kuy jàpp lëf. Kenn ku ne xam na ne ku wéeru ci dara dana tax doo daanu, dana la may kàttanu mën a taxaw mbaa mën a toog, dana tax itam lu mën a ñëw, moo xam ngelaw la wala luy dandal mbir, mën na laa bañ a dandal ngir la nga wéeru. Yàlla boo wéeru ci lu mat a wéeru lu dëgër. Kon tudd na wéeru, tudd ngoy. Ngoy itam aw jàppin la, te ngëp jàpp ngoy. Ngoy moom ki ko def dootu téye ci ay yoxoom mbaay tànkam dara, maanaam ku ñu soxlaal, ku soxlaal la ca la mu jàpp, ndax aw téyin la woo xam ne sa yaari loxo, sa yaari loxo yeeg sa lépp a cay jàpp. Ngoy mel ni ku kàllaambitu ngëp ca la nga ngëp, amoo kon desaloo leneen loo mën a téye. Kon day mel ni lenn rek moo la occupé, la nga ngoyit fa soo yéene mu rëcc la, ndax jàppin wa nga ko jàpp la moo tax. Danga koy téeg sa yaari loxo ba noppi ne ko kat yiw téye bu dëgër, fu loola jëm yóbbaale la. Kon jàppin wi ñu war a jàpp sëriñ bi wane na ko fii ci yaari waat yii, muy wéeru ak ngoy, te waat la yu diis yu am solo. Wéeru mar detali, ku wéeruwut ci lu dëgër bu loolu daanu ngeen ànd daanu. Ku wéeru ci lëf itam te nam bëgg nga wéeroo na ca moom defoo ko, nga bari banga banga wala jaaroo ci lam la digal, boo àndoo rek mar detali. Sëñ Bay Jaxate feelu na ko ne am kilifaay li am solo, soo ko amee am nga solo, soo ko amul amoo solo, ku wéeruwul yomba ba max. Kon ku wéeruwul da nga yomba ba max. Kon waat yim tudd fii waati engagement yu wóor la ci aw jàppin ñeel sëriñ bi. Mu giñ ko itam dolli ci engagement boobu mu jël muy dëgg ci moom. Kon mënees na cee roye te jàppe ci ne jàppin woowu lees war a jàppe sëriñ bi. Sëriñ bi kenn du ko jàpp di laam-laame. Tere woon nañu ci geneen wolofal ne baleen njuuj njaaj, bu leen njuuj njaaj, ñaar yëpp wax na ko. Kon mu ne billaahi wéeru nan ci yow, ngoy nan ci yow lu mën a xew. Lu mën a xew ji itam feddali lay doon ci lim jàpp. Lu mën a xew ci boo wéeru ci sëñ bi ngoy ci, lu mën a xew ji mooy lu lay dikkal ci coono. Ci misaal, luñ la teg Ci mettit wala natt wala jafe-jafe, lu mën a xew rek ngooyal, wéerul. Ni ki nga xam ne murid yu njëkk ya daanañ leen sonal, di leen dóor ak a tëj. Ca moom at lañ génne seex ya Touba, di aaye jëlli ya, di aaye tool ba, taalib sëriñ ba daal di fay ca Touba ak Mbàkke cey tey ko wuuteeg booba ak la daloon waa Lambaay ya ca teeñ tanoor. Bisub keroog la teeñ tanoor kalaame sayxi bawal ngir bëgg a fay lislaami. Jarbaat bu moo jébbul woon dem tuubi, ndeyam di jooy mu naa ko tuubi ruubi. Cheikh Babacar Thiergane, Sëriñ Mor Mané, Sëriñ Aliou Diouf Lambaay ñi lee ko daane ba na xisa ba jeexe. Kon am na murid yoo xam ne bi ñuy jébbaloo daj nañ coono bu rëy, muy ay fitna yu ñu leen daan teg. Am ñoo xam ne doxee nañ fii ba gànnaar, ñii dem ba Jolof daje fa ak i coono, ñii ñu dog leen ci yoon wi. Kon lu mën a xew, waaye itam lu mën a xew léeg-léeg mu doon bànneex, léeg-léeg muy naqar di coono diw tiis, waaye léeg-léeg muy bànneex. Maanaam lu mën a xew ci luñ la ger, ci luñ la tegal ci wàllu àdduna, ci luñ la indil, ci lu la jamono indil ci bànneex, nga daw loola te ngooy ci sëriñ bi ak lu mën a xew. Pal guñ la fal, ndomb ak tànk guñ la joxit, ngooyal ci sëriñ bi, wéeru ci sëriñ bi ak lu mën a xew. Kon lu mën a xew ji baat bu am solo la. Lu mën a xew ci tiis wala naqar ak lu mën a xew ci bànneex ak palak yu nuy demee. Billaahi wéeru nañ ci yow, ngooy nañ ci yow lu mën a xew, ngir urwatul wusqa du sew, deesu ko dog ci xarnu bi. Urwatul wusqa, alxuraan dafa wax ne fa man yakfur bi taaquuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Ku fi bàyyi taaxut, ay neen ak i caaxaan ak lu dul yàlla, wacci ko fële. Fa man yakfur bi taaxut, ku fi bàyyi weddi ko, wacci ko fële, wa yu'min billahi, mu jëlaat engagement yu wóor nag, jàpp yàlla rek, gëm ko, mooy ci rek moom itam. Kooko day alxuraan dafa ne faqad istamsaka bil urwatil wusqa, kooku moo ngëpp, moo jàpp, moo ngoy ci buum gu dëgër ga, al urwatul wusqa. Urwatul wusqa nag waroom xam-xam yi dañ ci indi maanaa yu bari, maanaam mel ni buum gu yàlla yor jaam ñi ngir ñu jàpp ci, ñu ne mooy alxuraan ak sunna. Képp ku jaar ci li la alxuraan digal di ko jëfe nam la ko digale, mooy nga ci buum gi, yaa ngi yëg nag wuti yàlla. Ku jàpp ci ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu. Léegi nag su jëlee urwatul wusqa ju googu yi melal ko ba noppi ne mooy sëriñ bi, kon dañu ciy déggee yaar yëf. Dañ ciy déggee ne al urwatul wusqa mooy sëriñ Tuubaa, ndax sëriñ Tuubaa mooy alxuraan, sëriñ Tuubaa mooy xadis, sëriñ Tuubaa mooy xasida, sëriñ Tuubaa mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëriñ bi melow sunu borom la amee, melow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu nag lu yu xóot la yoo xam ne toj ko fii du fi xaj, waaye des koy junj rek. Kon day mel ni sëriñ bi yàlla fii da nga fiy dégg meneen maanaa ne yàlla dafa wàcce sëriñ bi ci jaam ñi ngir ñu mooy ci moom wuti ko. Képp ku ko jàpp nag jàpp nga ci buum gu dëgër. Kon wax na ne buum gu dëgër la, du sew. Nee na kon du sew, deesu ko dog, ngir urwatul wusqa du sew, deesu ko dog. Day wane dëgëraay bi ak talaay bi, maanaam ginnaaw sewut, kon lu rëy la, lu dijji. Kon sewut, ndax boo ngëbee ci lu sew itam sa xel mën naa bañ a dal, nga jàpp ne dana dagg, waaye kii moom dafa dëgër ba mu wóor ne doo ko dagg. Bi ci desit mooy deesu ko dog, mënee su ko dog, moom jox na la garanti, deesu ko dog ci xarnu bi. Kon wane na ne jàpp ci sëriñ bi, wane na ni ñuy jàppee ci sëriñ bi nees ci war a wéeroo, jàpp ci, dogu ci, da koo giñ. Wane itam lu mën a xew itam ci lu neex mbaa lu naqari rek, ngëbal, mooyal, wéerul, jàppal. Wane na itam ne sëriñ bi mooy urwatul wusqa, te nee na itam wane na itam urwatul wusqa du sew, deesu ko dog. Kon bayit la wu gàtt waaye bu bari ay njariñ ak i maana. Kon mbokk yi, lii mooy bayit bi ñu indi woon tey. Billaahi wéeru nan ci yow, ngooy nan ci yow lu mën a xew, ngir urwatul wusqa du sew, deesu ko dog ci xarnu bi. Bokk yi, yéen déggin, yéen jàngin, yéen gisiin, yéen bind lees ci mën a jële. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.